Dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn nañ kaso. Xibaar bi la yéenekaay yi xëy di ko dribblé, di ko paasante. Am njaay indil jóob ci biir yéenekaay yi. Daanaka boo ci tijji, la mu lay njëkk a wax mooy Sonko, Diomaye génn nañ ci kaso bi, libéré nañ leen démb. Ubbil L'Observateur mi ñuy nettali démb ni mbeddi Ndakaar yi meloon ak nit bi ñu yëgee ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy génn kaso. Le Quotidien ni ko daanaka Cap Manuel ba jàpp fépp ci Ndakaaru moo feesoon dellu ba ñu yëgee ni gars yi kiti nañ kap ca lu ñu campé ci mbedd yi ak ci cité kër góor gi. Le Témoin yéenekaay ni mbooloo démb mi kay meloon na ni keroog ba gaa yi Sadio Mané yi jugee Yaoundé ñu leen di teeru ci réew mi. Source a mel ni ku naan gassa gassa gi mujjee naa am ndam. Laas yéenekaay ni ko dëgg la, ndax démb gaa yi dañ leen a teeri ni ko héros. L'info yéenekaay ne lii kay mooy séddalewaat carte gi, te génn ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye boo muyul du baax ci yenn candidat yi concurrencé coalition Diomaye président wala candidat nguur gi ci boppam. Bassirou Diomaye Faye ci biir L'Observateur ni fa combat bi jeexagul, day doog a tàmbali, ndax tey jii Le Quotidien nee na gaa yi annoncé nañ ab point de presse ak caravane. Dem ci yor yor yéenekaay mi xëy fësal ci xëtam wu njëkk nataalu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, muy ree ba siiñ di firndeel mbégte gi ñu am gannaaw 335 jours yoo xam ni Bassirou Diomaye Faye tëdd na ko kaso ak 230 jours yoo xam ni Sonko Ousmane tëdd na ko. Élection bi ndax dina tëggu, maanaam ndax duñu jëm ci reprendre processus électoral bi ba noppi dissoudre Conseil constitutionnel? Loolu mooy laaj bi la Tribune xëy di laaj, ba teg ci ni ëllëgu élection bi moo ngi ci loxoy Cour suprême. Point actu feelu ko ni ko ndax Cour suprême du jël revanche am ci kaw sept sages yi. Li tax mu wax ko, nee na mooy ndax sept sages yi jéggiwuñu woon seeni dayoo ci bi ñuy rejeté décret bi convoqué woon corps électoral ba noppi. Cour suprême rek moo am dayoo du juger ci bépp acte administratif bu sukkandikoo ci loi organique bu 2017. Enquête yéene kaay ni ko loo ci mën a dégg, aljumay dëgg mooy bisu tay bi, vendredi de vérité. Laaj na itam ni bu Cour suprême xottee décret Macky Sall bi jox waa PDS dëgg, fan la ñu jëm? Ñu dem ci Direct News mi ñuy nettali caravane Amadou Ba bi ci diggante Ross Béthio, Richard Toll ak Podor. Boo wax ñu mobilisation bu rëy bi ñu amal démb ca Ross Béthio ak teelu gu rëy gu ko fa maire ba di Faly Seck teeru. Fekk booba Source a nee na Malick Gakou ma nga woon ca Yëmbal Nord, Aly Ngouille Ndiaye di doxal ca Wakaam, Idrissa Seck fekk artisan yi ca Ngaye Mékhé, Amadou Ba demoon ca dëkkam di Njaayeen Pendo, Khalifa Ababacar Sall songu Petite Côte bi. Jamono boo xam ni Papa Djibril Fall nee na moom la mu bëgg moo ñu suspendre accord de pêche yi. L'évidence nañu fekk na booba Déthié Fall ma nga ca Vélingara, Kandiaye, Diobé ak Kolda di doxal. Ñu doxal dem ci L'Observateur ak tiis gu ñu fa mën a fekk ci doomu sénégalais bii mu ni police France moo ko faat. L'Obs nee na Samba Dior Diagne lay wuyoo. Talaata ji weesu rek yónnee na bàyyam suukaru koor. Yal na ko Yàlla yërëm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.